Ji di Arabie Saoudite, mun naa leen wax ni ma ngay seetaan suñu jotaay bii. Bu loolu weesoo nag, mbokk yi, Sénégal dafa di réew bu doy waar. Yàlla def nag ñu nekk ci jamono média ba gaay yi ku xëy rek, même bu la leeree ni ñaari nit toppuñu la, boo demee ci jebaa ci média ñu tàllal la micro nga sotti li nga bëgg a sotti yépp. Waaye nag jamono dëgg bu jotee, te ci lañu nekk tey jii, kenn ku ne dina xam lu mu tekki ci réew mi. Ndax àdduna bi yépp nag, àdduna bi yépp, ku seetaan première journée de campagne bi, nga xool li xew Sénégal yépp ci démonstration de force Pastef, gars yi xam nañu duñu seen morom de. Xam nañu duñu seen morom. Moo tax ñu war a tey te ànd ak dal. Ndax am na ku ko wax fii léegi, jàpp nañ ni seen politique yépp ñu ngi ko lal ci wax ju ñaaw, sosal nit, sosal gouvernement, violence verbale, di waajal sax ñenn ñi violence physique, ndax lu ñu pexe rek xam nañ ko. Ñu leen di wax nag nañu dal te tey. Sénégalais yi yeewu nañu. Ku jàpp ni di nga xëy campagne électorale, pré campagne, suba ba ngoon jot sa thème yépp mooy am Sonko andi Sonko. Di nga xam ni loolu du fay. Gis nga, politique lu sérieux la. Nangul ko ni geen gi gàtt na te mën naa daw. Li ma bëgg a wax foofu mooy nu nit bañ bañ Pastef, war nga koo nangul ni andi na yeesal gu rëy ci langu politique gu Sénégal. Lu nit bañ bañ Pastef, war nga koo nangul ni bañ a duggee ci politique la fi waxtaan ci budget, ci fiscalité, ci finance publique, ci zircon, ci accord de pêche, ci politique agricole ak yeneen ak yeneen, ci la commencé nekk un débat. Kon nag loolu bu dee démb bi ñuy nekk opposition lañ ko mënoon, tey nag bi ñu yoree nguur war nañoo yomb. Moo tax ma bëgg suñuy meeting, xumbaay bi baax na, mbumbaay bi baax na, animation baax na, ndax politique nag loolu da cee bokk. Waaye nañu fexe ba suñuy def suñuy ndaje, kenn ku ne na ci jëlee njëriñ ci fa ñu fekk réew mi ak fa ñu ko bëgg a jëmale. Loolu mooy coppite ci politique. Boo seetee 6 weer yi weesu bi Sénégal sosoo ba léegi, kenn mësut a gis nguur gu doog a toog newul sax salaamaaleykum, ñu ne li ñu fi desoon ci opposition wala ñuy woote seen bopp opposition. Ndax keroog la 17 bu soobee Yàlla dinañ xam ni opposition amu fi, incha Allah. Waaye mësuñoo gis ci diir bu gàtt bi nguur gu toog newul salaamaaleykum sax, ay benn benn mel ni ay rab yu ñu firi, avec une virulence, une violence boo xam ne kenn mësu koo gis. Te nag def njombe bu la neex, te buñ la nee ñuuj nga yokku àdduna bi yépp. Gis nga, ñun ku ñu bëgg a reyu da ngay sonn, ndax ñun jóguñu dem attaquer kenn. Dañoo ñëw di wax ci njàmbatu réew mi, di feeñal mbootu gaay yi ba mbir mi métti ci ñoom, ñu xëy ne dañ ñuy pexeel, dañ ñuy faagaagal, ñu défendre suñu bopp. Waaye ñun mësuñoo xëy rek dem songu nit ñi. Waaye tey lan nga gis? Ñoo xam ne xëy suba ba ngoon jot ne tey ma songu nguur, te yow ñetti nit topp la. Buñ la nee ñaax, li kenn doon wax, dañ la naan coppet. Man mi ñu doon wax de, Yàlla mayoon na ma asut ba saañ ma ne woon coppet, réew mi jaxasoo.
Waaye tey am na ñu fi ne coppet, dara yëngatuwul. Kon nañu teey te dal, nañu teey te dal. Réew, il faut mu am opposition, waaye na doon opposition d'idée, opposition d'opinion, opposition programmatique. Waaye opposition boo xam ne xëy suba ba ngoon jot di sos, di wax ak di jaay nit ñi doole, te yow doole googu yoroo ko. Nañu tey te dal, te seeni mbokk nañ leen téye, ndax fi ñu jëm sori na de. Ñun yéen a wax 50 ans, bu soobee Yàlla dina ko ëpp sax. Moo tax kuy opposé wu rek na nga ànd ak tey ak dal, ndax mbir mi du course de vitesse, course de fond la, course de fond la de. Bu ñu la nee 10 kilomètres la, ñu ne prép nga daw mel ni kuy daw 100 mètres, gëm naa ni balaa ngay def premier 400 mètres yi di nga toog. Te loolu moo leen dal de, gaare nañu ba pare. Moo tax li ma bëgg ñu waxtaan, lii xumbal rek la, parce que politique nag dañ ciy def tuuti xorom. Waaye lii taxuma woon a jóg. Dañ leen waxoon ni campagne ren bi, fu ñu dem, ñoom ñoo ne woon projet bi amul. Ñu ne leen projet bi mooy programme bi ñu leen présenté woon deux ci élection présidentielle bi. Waaye nag boo ko àndee ba pare, ba ñu jox la lengey, da nga koy ñulugaat, toggaat ko pour mu gën a saf. Bañ ko génnee keroog, présenté ko centre Abdou Diouf, defe naa ca la coow la jeexee. Amatuñu lu ñuy wax lu dul ay xaw naa niroog PSE, jegewul sax PSE. PSE dafa jaar nii, suñu programme jaar na le. Kon jox ngeen majorité écrasante le président Diomaye, ñu jël pouvoir exécutif, muy benn pàcc bu am solo. Waaye nag il faut ñu mottali ko, parce que gouverner mooy lenge yi gouverner yépp. Président de la République ak gouvernement bu ñu toogoon fële di jël, xam ngeen président moom décret la am, waaye décret dafa am fu mu limité. Constitution mooy génne lan mooy du domaine de la loi ak lan mooy du domaine du décret. Kon décret lu limité la, kenn mënul gouverner par décret. Par exemple, kenn mënul voter sa budget par décret, lu dul blocage am na wala cas de force majeure, ñu may la nga mën a jël décret. Waaye su dul loolu, il faut budget ba dem assemblée. Kenn mënul surveiller l'action du gouvernement, def ay commission d'enquête parlementaire ak yeneen, lu dul de Assemblée nationale la. Fonction de représentation, Assemblée nationale la. Waaye wax nañ ko léegi,